Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Doo dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay. Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Da ngaa dof, yow yaa dof xanaa. Billaay wallaay
doo dërëm. Barki Maam Seera Fall da ngay sóob.
Xel seen chaîne bi di Baol TV People 24, ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fépp fu waay nekk rek, jox nañ la loxo di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génne bañ dellu soit suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee leen actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye ku ne xam na ni ñu ngi doon waaj le 29 juin diggante Reug Reug ak Boy Niang. Waaye démb ñu gis ki nga xamante ne mooy live Fadam, ki nga xamante ne mooy Reug Reug dugg ci am nu mu waxee ne waa kër Boy Niang ba tudd sax Père de Gaulle ne ñëw na buntu këram am lu muy suul ak lu muy sotti. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak am, waaye dinañ waxtaan ak moom it ci actualité lamb. Am nuyu naa la, ziar.
Waaw Alaaji Naar, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax a baax, du nuyu Abou Sefa, du nuyu képp xam yaa ngi suivre rek, suivre Baol TV rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Du nuyu képp koo xamante rek yaa ngi si atelier bi rek, maa lay bëggee. Di nuyu ki nga xam ni Addu ak Mama Dia sama doom ji, di nuyu Fallou Galas, Ndeye Sali Mourid, di la bëggee bu baax a baax, di nuyu Mame Thier sama doomu nday, di nuyu képp comme yaa ngi suivre ci Baol TV rek, maa lay bëggee bu baax a baax.
Am na solo. Naka Pikine?
Pikine mi ngi nii neex rek, xam nga fii moom kon li may rek ñun zéro stress la ñuy dund. Ndax dañaa àdduna Yàllaa ko moom. Waaw di moom kon li may rek sant ñun sax bi xëyee dañuy sant suñu borom quoi. Waaw Pikine a ngi nii neex rek.
Macha Allah, am na solo. Mais dafa mel ni temps yi Pikine lamb wuy si na leen ndax xale bi def na espoir de presse.
Waaw di ko félicité bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax nii noonu la na gën a entraîné waat. Xam ne lambam mu ngi si kanamam, defagul dara. Te képp ku ko wax def nga dara yaa ngi koy jay. Te bu yëgee système mu ngi rey boo xam na gën a liggéeyaat, gën a entraînement, xam ne lamb dafa nekk si kanam, mu ngi doog a am client. Presse yaayam daa war a am kër R+4, ñu ne presse moo ko tabax.
Ndeysaan.
Waaw moom loolu la ñuy xaar si moom. Waaw mu yor oto bu rafet, magam yor oto bu rafet, loolu la ñuy xaar si moom. Mu dimbali ay dëkkandoom, dimbali ñu mu tane. Loolu la gars yi di xaar, defagul dara si làmb. Presse daa war a fayeeku 200 millions si kanam.
Ndeysaan, am na solo. Macha Allah, mais ñu gis Prince xale Pikine ni ñu ko joxee bopp. Lan la lu mu sekk ak waa Pikine la wala lan la?
Aduna lu la yar moo may la du la ko may. Nee naa la mbër soxla nit ñi soxlawul la, yaa soxla nit ñi. Waaw ay doomu aadama nag boo nekk ñoom da nga leen jox cër bu ñu moom. Foo war a yàq 5 minutes yàq fa 5 minutes.
Ndeysaan.
Koo war a jox wàcc waayam jox ko waaye wàcc waayam, koo war a jox cër jox ko cër. Loolu la ñuy ànd ak nit te loolu la ñuy toppee ak doomu aadama. À part loolu dara. Mais da ngay gis ku nekk mbër di xogaliku yaakaar tey mun nga jaay am affaire. Man boo ma jaay affaire yàq nga ko,
Dëgg la.
wala boo jaayee keneen affaire yàq nga ko. Mbër nag boo nekkee si gox nekk si koñ da ngay wane yar ak teggin. Boo newul yar ak teggin yàq nga ko. Àdduna boo si bëggee dem sax même si lépp loo mun dem si àdduna war a yar ak teggin te joxe cër rek.
Macha Allah, am na solo. Xam naa internet yi abu ñu ngi xaar ñu dugg ci li nga xamante ne mooy actualité bi nga xamante ni Reug Reug def na ko démb.
Waaw
Am lu mu wax ci Père de Gaulle, am lu mu wax ci Pikine.
waaw
Waaye laataa ñu ciy dugg dama bëgg ñu waxtaan ci Pikine parce que dem dañoo jëli Onde le Fou mu wax, ñu waxtaan ak moom ci 100% Pikine bu bees bi, lu tax gisuñu la ci.
waaw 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 waaw.
Mu wax ba tudd sa tur ne dox nga ci ay jéego pour mu ñëw tudd ci ñeneen. Tey Onde le Fou ak Pikine lan la?
Onde sunu grand frère la, ni ku baax la, ni ku ñàkk ñaan la, amuñu problème quoi. Waaw amul ak kenn problème, amuñu problème. Nee naa la ñun lu ñuy def suuf moo ëpp lu ñuy wax.
Dëgg la.
Man ma taxaw di wax maa dox nangam wala maa def nangam amul sens. Nee naa la chaque jour bu ma xëyee képp koo xamante war naa ko woo, dinaa sol sama daal woo téléphone, bu ma la mën a dem sa kër dem sa kër. Képp ku xuloo nit su ma la mën a jubal jubal leen. Loolu laa mën, jeex na te loolu laay def.
Am na solo. Même dañ ko jël mu ne problème am du digganteem ak waa Pikine, du digganteem ak Am, du digganteem ak Eumeu Sène, du digganteem ak Boy Niang, mais ikiri xam sa cosaan bi nga xamante ni fa lay représenté. Nee na problème bi foofu la. Mais tey ku xam am xam ko ci dox jàmm, ku xam am xam ko ci lépp loo xamante ni jàmm Pikine la da ciy dox. Tey kàddu yooyu Onde le Fou yëkkati, ban taxawaay la ci am fas yéene am rawatina Pikine?
Damay dégg ñu ne yëre yi tilim si biir kër gi lañ koy fóotee.
Dëgg la.
Incha allah dinañ fóot yëre yi. Loolu du ma si commenté dara. Dañuy yëre yi tilim la si biir kër gi lañ koy fóotee. Dinañ ko fóot incha allah si kàttanu Yàlla.
Mais digganteem ak Sokh lan la? Ba saa buñ ko ci laajee mu ne du ma wax ay waxam, lan la?
Jàmm waaw. Non man du ma wax si yooyu. Ñoom ñaar jàmm salaam lañ sekk, soxu raxam la, Onde grand frère la. Waaw jàmm rek, àdduna amul solo. Amuñu benn problème cër ak leneen. Te su ma soyoon sax Man dooma laaj ci loolu quoi, wax dëgg Yàlla, ndax àdduna amul solo quoi. Naar kon meex rek damay jàpp ni man sax jour rek comme rek du am na du ma si bëgg di commentaire quoi, xam nga rek.
Mais dafa nekkoon lu rafet Sokh ak Onde le Fou, boo leen musaan gis ñoom ñaar ni ñuy mel.
Mais Sokh ak On la fu barki Demba Ndiaye ba bari saa di bëree.
Bilaay.
Sokh ñoo kottante ñoom ñaar nuyoo.
Waaw.
Waaw, la ma doo leen wax de wane loolu yéen.
Waaw, loolu dañ koy wane, maanaam niñ meloon ñun loolu daf ñu neex.
Waaw, la ma tax nit ñi, waa léegi dama ne yéen la ma tax nit ñi duñu wane loolu.
Mais tey bu Onde génnee démb am na mu waxee.
Moo Batista, combat Batista bi Sokh On la fu ñu ngi doon waxtaan ñoom ñaar.
Waaw.
Waaw, la ma tax gars yi duñu wane loolu quoi. Man loolu laay wax quoi. Mais du ma wax ni man comme naa rek nit wax na gis xam nga rek benn saa wax baaxul quoi. Yàlla baax na la, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Man ku ma xiif du kii quoi, du wax lii.
Looy wax ni am daa yàqamti ma dugg ci li nga xamante ni mooy kaaw Reug Reug, mais yàgg góor mbaxal démb live bi yombut.
Voilà daal du ma waaw. Ba léegi du ma waxagum si kaw.
Ah non, dinañ ñëw ci Reug Reug. Reug moom julli reer ak reer julli moom taxul julli mucc. Ku ne xam ne ni Reug Reug moo ma tax a jóg ñëw fii, mais dama am leneen loo xam dama bëgg nit ñi xam ko. Sa digganteeg Gora Mbaxal lan la, sa digganteeg waa Parcelles lan la am?
Gora Mbaxal du ma moroomam. Lépp lu muy def si làmb ak lépp lu muy jaay ak lépp lu muy capable maa ko ëppale. Billaahi wallaahi taala, maa ko gën a sañ, maa ko gën a capable, maa ko gën a lépp. Yëpp yi muy def si làmb maa ko ëppale. Voilà, na def tekk rek, tekk wane ko yoon. Ba pare naar ñaar waa Parcelles daan nañ waa Pikine, nangu nañ ko quoi.
Waaw.
Ama Baldé kala daan Baye Pël, Zos, Papa Sow demal ne.
Waaw. Waaw so.
Boy Niang kala daan Garga Mbossé, Dolf demal na le. Tyson 2 kala daan Goro Sock, Garga 2 demal na le. Pokola kala daan Talfa demal ne.
Talfa Dame Suger.
Xaarale xaara ser Dame Suger ak Talfa demal na le. Petit Lo kan moo ko daan Sokh 2 demal na le quoi. Léegi ñoom Parcelles ñoom bu ñu waxee dañuy yaakaar waa Pikine daanuñu leen quoi. Man la ma sama problème loolu foofu la quoi.
Ah, en tout cas daal ñoom bu ma dajee moom.
Te bu leen fàtte tamit Gora Mbaxal ba Garga Mbossé doon bëreek ak Moussa Ndoye stade Iba Mar Diop, Gora Mbaxal moo génnoon di xas Modou Lo. Bu leen fàtte loolu, kooku ay waxam bu leen ko jàpp. Moom moo génnoon di xas Modou Lo boobu mi ngi ànd ak Garga Mbossé, moom Cambérène loon défendre Parcelles.
Mais 100% moo ko dugal ci affaire bi léegi.
Dégg olof de, maanaam ñooñu ay nit ñi gëmul dara lañ, ay nit ñu foo lañ. Genre Gora Mbaxal yi mooy ay nit ñu foo, te bu ma ko fekkee Casamance naa ko dox.
Ah.
Lu leer laa ko wax.
La ilaha. Kon la 17 franc Eumeu Sène fii, am ak Gora Mbaxal fee.
La 17 barke sëñ Bamba maa ngi Casamance si kàttanu Yàlla incha allah.
Da ngay dem.
Yàlla baax nañ dem. Yaa ngi fa, maa yaa ngi nii, maa ngi nii kay, dañ dem, Yàlla baax na.
Incha Allah am na solo. Mais dama gis saa bu ngeen dajee ci live moo lay gën a aisé wu ci débat bi.
Non, du ma gën a aisé wu.
Parce que dem wax na ba ne la am dama ñaw ñaw jàmbur yi ci événement nga ne.
Waaw, moom loolu moom ay waxam ay damal ñëw ñëw jàmm ci événement nga nekk, loolu mu nekkul moom ma koy wax quoi. Moom nag gérer métier, man ma gérer sama métier. Ay damal ñëw ñëw jàmm ci événement nga nekk, nekkul question gën a aisé wu, gën a rëy làmmiñ la fi nekk rek. Mais parole ma wax mu wax, non du dootu waxaat. Nee naa la naar mën a wax di wax rek moo fi nekk, mais gën a xam, dama xam lu bari noppi.
Macha Allah.
Voilà, bul fàtte Gora Mbaxal mbëru pett la woon nag.
Mbër bu
Mbëru pett la woon nag.
Déggal Abu li muy wax. Naan waa jàmbaar jubawuñ seen biir.
Non, ñoom loolu ñoom la concerné. Nañ juboo wala nañ ànd. Nañ juboo wala nañ ànd. La ko def, mais Garga 2 war nga jàppale, ku baax la Garga 2.
Garga 2.
Waaw, fu mu nekk nii du place am quoi, war nga ko jàppale.
Ah, Ma ngi wax de. Da ngay gis ni jàppale bi ci Garga 2 dafa des foofu.
Garga 2 war nga ko jàppale, jàppale Zos. Garga 2 fi mu nekk nii du place am si làmb quoi.
Ndaanaan la de.
Waaw, da tey bu ma gisee Garga 2 ñi ko war a daan si làmb di ko daan.
Bilaay. Bilaay.
Yaakaar man comme ça man làmb quoi, man Garga 2 dama am si moom cofeel quoi.
Ndeysaan.
Bu simee ko doona ana mbër bi.
Bilaay.
Te amul yaram fu muy simee nga ne kii entraîné wul. Lu gars yi def lay def, lu problème bi quoi. Mais di ko wax de bu mu découragé. Làmb nii la quoi.
Macha Allah.
Làmb ku xool ci Eumeu Sène xale warul découragé si làmb.
Bilaay bilaay.
Ku xool ci Zarko warul découragé si làmb. Bu mu découragé na jàpp rek.
Bilaay. Macha Allah.
Jàpp taw bàyyi mooy tax a yegg fu nga jëm waaw.
Macha Allah. Am na solo.
Waaw.
Ama ngi wax, mais li muy wax yëpp dara ñoru ko ci. Li ko ñor mooy sortie bi nga xamante ni démb Reug Reug def na ko gone ak caaroy géej gi ba wax li nga xamante ni yéen a ngi koy def jamono ji.
Man nen yi booy ñaay sulli gudd
Mais am lan moo leen xiir ci dem buntu kër jàmbur di suul ay gàllaaj ak yooyu?
Voilà, mën naañ man nag mën naa naar yaa ngi.
est-ce que nekkul am moo dem?
Reug Reug dane Boy Niang dafa dem këram du suur.
Waaw, ñenn ñi nee na.
Mooy ñooñ di jaay promotion, dañuy wax dugg si kër di jaay promotion. Reug Reug am na kenn ku mu yónni kër Boy Niang.
Waaw.
Gaa yi jàpp ko, père ne bu leen ko dóor, bàyyi leen ko mu dem.
Ah.
Billahi wallahi taalaahi.
Ilaha illallah.
Xam nga nañ bàyyi waaxoonte yi ak nappante yi.
Kon ci moom la njëkke.
Déglu rek. Si internet la taxaw di seetaan, ñëpp dama seetaan. Am na kuy jaay promotion ku Reug Reug yónni kër Boy Niang. Gaa yi dañuy làmbo. Làmbo comme ça, gars yi bu ñuy làmb wax amu fa parole, jëf mu am parole.
Waaw waaw.
Ndax tey Reug Reug moom bu nee moom bu taxaw si live faram dama ñëpp di ko si ñëpp di ko seetaan.
Mu ne moom gàllaaj yaakaaru gàllaaj si làmb wala waxul loolu, gàllaaj du ko daan.
Loolu de la wax.
Waaw, loolu la wax de.
Nga jóge Sénégal dem ba Guinée,
Guinée Bissau suñu dëkk.
xaaral rek, nga dem ba Guinée di uti gàllaaj, dem benn restaurant di laajte reer, ñu ne reer bi jeex na.
Ah, ma ngi wax de.
Dama koy junju.
Information yi.
Dem restaurant boobu di laajte reer, ñu ne ko reer bi jeex na.
Ah dëgg la, bu dee mën na Guinée kii Reug Reug fan yëpp mu ngi Guinée Bissau.
Ah, xoolal bu di dëggal.
Non dëgg la, fan yëpp mu ngi Guinée
Def Joal 3 jours nga ne gëmoo gàllaaj la man.
ak lu def Guinée Bissau ci àll boobu.
Ba pare dem si restaurant bi di laajte reer, ñu ne ko reer bi jeex na. Wala dégg olof de.
Ah.
Dafa dem Guinée Bissau, mu dem si àll bi wër ba sonn.
Ay waay sama dëkk maam bi ñuy dem métti na ma.
Ba mu wëree ba sonn mu xiif, mu dem si restaurant bi di laajte reer, ñu ne ko reer bi jeex na. Ñu mujjee si forox caay neex booli.
Ci forox caay la mujjee. Mais est-ce que nekkul tam yéen loolu ngeen dégg ba tax ngeen ne waa ji mu ngi suñu kaw?
Dégg kon nan, dégg kon nan.
Yooyu ngeen dégg comme information yi ngeen am ci moom, dem na Guinée.
Da ngaa dégg ñu wax wala ngaa dégg ñu wax. Lamb la kay, lamb wax amu fa parole, jëf mu am parole. Da ngaa dégg ku génn def parole, moom moo génn wax, te saa yi génn ñu démentir ko. Ndax 3 jours da def Joal, jóge fa dem Guinée, ba pare na gëmoo gàllaaj boo gëmoo, ba pare lu ma ñaar nga ne booy ñaar parewul daa liggéey ji, ba pare yow nga tura fa dem Europe, looy def ji Europe di wax di démentir sa bopp.
Ah, doy na waar de.
Waaw sa waay wax ñu war na leen waay.
Mais
Nee na am na ay vidéo ak ay audio.
Waaw, man mi sa yor naa ay audio ku ne ma saa yow bëggee mime kër Reug Reug, ñëwal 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 ma mime ko, bul wax dara.
waaw, nee na yor nay vidéo. Dëkk ak Reug Reug.
Billahi wallahi taalaahi, lu ma coow ànd Yàlla ma ko am. Du ma fet ay internet laay nekk di wax barki Seydina Muhammad, ma ñaax sama ndey.
Ay man am bu dee li ma woon dëgg la.
Fekkee ni ku dëkk caaray ñëwul ba si man ne ma am, du wax ñëw ba si man de, audio mi ngi nii, audio boo bëggee mën naa tegal. Billahi wallahi taala, lu ma soxna Yàlla ma ko am.
Ëpp naa teg.
Mu ne ma kër bu Reug Reug loo fa bëgg a mime indil ma ko.
Ku jege Reug Reug.
Am combat bi ay waay man mii tem
Bataille mystique bii.
Xam nga tey nee naa la comme ça jëf i ko wax am na fa parole. Ay kii moo suul sama kër, kii moo suul sama kër, amu fa parole. Nañ jëfante rek, làmb nañ làmb rek.
laa ilaha illallah.
Daa mën dañoo mën, nañ làmb rek.
Waaw waaw yëfi ceddo la de.
Laa ilaha illallah. Mais Abu dafa wax lu am solo. Abu ne est-ce que du am lan jàpp buntu kër Reug Reug muy suul?
Waaw
Non, dépassé naa maam mag loolu.
dëgg la
Ndax man mbër du ma yónni, ndax te man kilifa laa.
Waaw, xam naa ko ci yow.
Waaw, sekkuma ak benn mbër boole ko ak sëriñ pour mu koy ñaanal.
dëgg la dëgg la
Man kilifa laa quoi. Nit buñ la xamul da ngay xam sa bopp.
dëgg la.
Voilà, man du ma boole ak benn mbër ay sëriñ.
Parce que bi naan booy
Nekk ma si dimension boobu. Voilà,
ñu naan booy ñu ngi lay gis.
Macha Allah.
yaa ngi dégg? Da def ndax man boo xool man fu ne laay dugg, am naa fu ne xarit. Kon man sama image bu may dégager noonu rafetul, may jël ay sëriñ mbër di leen jàpp di yóbbu ay seen loxo di leen yóbbu si sëriñ quoi.
Dëgg la
Dépassé naa loolu quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais am na ñeneen ñu ngeen yoon
Ñeneen ñi nga yónni kon nan maanaam wax ji mu waxal Père de Gaulle dafa ñaaw.
ku dul ñu dul yow, ñeneen ñu dem di miime.
Père de Gaulle dépassé na loolu.
Waaw, Père de Gaulle, waaw,
Père bu demoon bay def dañuy waxtaan équipe Boy Niang ñaata nit dafa nekk,
bari na de.
bari na.
kër Boy Niang ñaata nit, ñaata boy fa nekk, dañuy waxtaan rek psychologiquement quoi.
Xale fi ceddo la de.
Ah, ba pare caare moo gën a neex a mime.
Ay xale fi ceddo la. Waaw nga koñ la.
Caaroy.
Caare foo tëb jàll moo gën a neex a mime.
La ilaha illallah. Mbaa du am sécurité.
Ba pare ñaar su ma waxee, su ma teelee wax caare mën a teel tas.
Loo bëgg a waxal am waxal.
Am am am
Lamb la rek.
Déedéet,
Fi mu ne nii comme que Reug Reug a génn wax moom fi mu ne nii.
defal nànk rek.
naar faal seytaane nga naar waxtaan.
Léegi dama koy may tànk, dama koy may tànk.
Ay seytaane bi bàyyil.
Bu génnee wax démentir li ma wax nii. Bu génnee na yónnewul nit kër Boy Niang mu démentir lu ma wax.
Nga waxaat.
Mu ne demul Guinée, dem si restaurant bi ñu ne ko no xaaral rek, demul si restaurant bi di jënd reer, ñu ne ko reer bi jeex na.
Ange dem na Guinée moom.
Bu ma démentiree deful Joal 3 jours. Bu ma démentiree rek après mu ñëwaat, bu génnee, bu ma génnee bu ma waxaatee caare tas.
Mais information yii nii fan ngeen koy jëlee?
Moom fa la moom daa mën di naar bilaay nañ làmb. Boy Niang benn wax laa ko wax, namal say loxo dumal ma Reug Reug, loolu kese laa ko sant.
Nammal say loxo.
Duma Reug Reug. Lamb ju lamb galaaj, lamb seng-seng la ak fit ak mën a bëre.
La ilaha illallah càppaacoli jaago.
Booy ndey galaaj sa morom indi galaaj, jàppoo ko si galaaj, jàppaloo si galaaj, nooy def naar?
Ay waay suuf sama réew mbam.
Ah,
Naar da ngay liggéey ba wow kooku ñëw taxaw jëflante sa morom. Reug Reug bul fàtte barki Demba Ndiaye arène nationale la ñëw wàccu.
loolu de wër. Reug Reug, waaw, digganteem ak kan?
Waaw, diggante mook Sa Thiès bul fàtte loolu, bëreegul wàccu.
Bañaa bëreegul wàcc.
Kooku jaaxaluma, Reug Reug laa la wax, jaaxaluma.
Bii mbaa du wàccu.
Macha Allah.
La muy bëree arrangé na ma, la muy xeex arrangé na ma.
Ay waay
Waaw,
Mais moom nee na liggéey lu wow koŋ bu wóor, entraînement bu wóor a koy daan.
moom daa wowul wowluwul.
As ah.
Waaw, nañ bàyyi doomi tey liggéey. Waaw na waaw.
Mais mu mel ni kàddu yu mu jël yëkkati ko teg ko ci kaw Père de Gaulle, naqari na la, naqari na waa Pikine.
Waaw, Père de Gaulle du moroomam, dépassé na loolu psychologiquement sax. Yéen ñi seetaan sax xam ne Père de Gaulle dépassé na loolu. Waaye wax dëgg Yàlla, tey Père de Gaulle am na ñu mu yónni bu doon def loolu.
Wax dëgg.
Père de Gaulle li mu def kër Reug Reug, kilifa gu toll ni moom waxtaan rek. Lamb xam ngeen ne mbër daa am ñu koy yoral gàllaaj, ñu koy yoral gàllaaj, ñoom ñooy dem, ñoom ñooy su la neexee ñoom ñooy dem ay kër mbër di mime.
ay waay xale fi ceddo la, xale fi ceddo la.
Tey Papis, tey Papis demul kër Eumeu Sène di mime.
Dëgg la
Papis, waaw, dëgg la, déedéet,
Parce que Demba Ndiaye toog si plateau bi wax ko, Ike Modou Lo moo fa dem.
déedéet.
Nañ wax, nañ ànd ak xel waaye.
waaw.
Père dépassé na loolu. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Yeneen moom naa ko sërxal nànk-nànk rek. Ku wax feeñ.
Daa am yeneen am.
Caaray tas tasar ku wax feeñ.
Caaray.
Tas tasar la tudd léegi.
Mbëru caaro bi ñëw di côté ak Boy Niang kan la?
Déggal abu li muy wax. Mburu caaray bi contact ak Boy Niang.
Caaray seenu feef la. Buñ bëree ba pare dinañu respect, dinañ jox cër.
Ah.
Waaw.
Mais ku ne am na monument.
Caaray amatul monument, amatul dara. Xaadim Njaay na bàyyi waxam ji nag.
Xaadim Njaay.
Na bàyyi waxam ji. Caaray amatul monument, amatul dara. Walaay wax nag.
Xaadim Njaay nga wax de. Monument caaro yi.
Caaray la man daa am lu ma fa am caaray man.
Yow mi.
Reug Reug fu mu dëkk noonu, barki Serigne Bamba daa am lu ma fa am.
Ah.
Barki Serigne Touba billaay wallaay taalaahi.
Man gis naa ancien mbëru caaro yoo xam ne nii.
Reug Reug foofu mu dëkk noonu, cour bu ndaw, cour boobu noonu, ma daa am lu ma fa am.
Lan nga fa am?
Fa laay nooy lu wee, daa am lu ma fa am. Dëgg olof wax laa la wax. Saa waay dëgg la ma dëgg yoon. Fii làmb la.
Mais amee su ma la déggee mooy lépp loo leen bëgg a xam ci Reug Reug da ngeen koy xam force.
Incha allah si kàttanu Yàlla.
Lépp loo leen bëgg a jëf seen digganteeg moom.
Nan laa def ba xam ni moom daa dem di jënd reer, ñu ne ko reer bi jeex na.
Ah, man kay loolu ma jaaxal boo ko.
Fa la demoon Guinée.
Ah, demoon na Guinée moom.
Dem Joal nekk fa 3 jours. Maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ daa doon njuur borom njurub. Maa ngi koy nuyu ba ku baax ay noonu.
Laa ilaha illa.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér gu yaram.
Allahu akbar.
Cantal Mara. Yàlla na Yàlla defal jàmm sama sëriñ bi. Xam naa dinaa ko seeti incha allah. Sëriñ daa doon nduur borom njurub.
Kuy kooku am kuy kooku.
Moo tudd doomu Reug Reug bi. Reug Reug xam na ko may wax ni.
Sëñ Daouda Ndour mi ma xam man mi ma xam man bu dee boobu ngay wax.
Waaw, tam dëkk Jurub.
Ah.
Tam dëkk Jurub. Tamit jox Reug Reug koppate bu xonk bi.
Eh.
Ay ay.
Sama sëriñ la, maa ngi koy nuyu, ku baax a ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér gu yaram.
Alhamdulillah, amuloo ci teg.
Man de fii damaa jolli aw.
Man information yi am di am man laa xamul fan la koy jëlee.
Man dégg ma ci dara.
C'est que làmb bu ñu ci dugalee côté ay yii rek, yii dañ koy xam lu bari toog.
Moytul ma Pikine guddi si dee.
Ey, Pikine bu disité.
Incha allah si kàttanu Yàlla bu ñu bëree ba pare dinaa ko jox ndaw bu ko nekk kenn mus a jox ci. Bu leen fàtte tamit bërëb bi tàngul tamit. Cooli moo bari tàngul.
Tàngul.
Qualité mbër yu mu bëree bëriwul. Kii tàngul.
Zong gi di nga xam moo gën a tëj ci mbëri mu jàpp ko zongale.
Non dama ne waaye bu tëggal të si mbëri zongale mooy loolu. Tàngul waaye bu laay bërëb bi tàngul. Bërëb bi dama seeraan ay combat am yëpp, débuté am carrière am yëpp dama ko seeraan. Waaw, fu la laayati si bërëb bi nel Fall Yaraax la njëkk a bëree grand combat stade Bargny. Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon dem si Yàlla si. Waaw, ñaari défaite bi sans verdict la ko indi, ay défaite la.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Daa dem seen jë dugal recours ñu def ko sans verdict.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Am na solo mbokk yi, Jara moo ñëw fekk ñuy émission mu ñuy ruubee. Waaw, loolu moom moo ko sañ Jara. Mais laataa ñuy tëj am balaa ma lay bàyyi ngay tàggoo, dañuy dugg tuuti ci li nga xamante ni mooy kaaw Sokh. Ndax ku ne xam na ni la 20 juillet la waroon bëre ak nga xamante ni mooy Caatu Yaraax.
Yow ko la attaque attaque.
Yàlla dogal Caatu Yaraax voyage yi. Mais ñu déggaat ci coow Sokh ne woo na promoteur yi nga xamante ni ñoo ko taxawal muy waa Alburax pour ñu wutal ko beneen adversaire. Mais boobu ba léegi amu ci revenu wala combat bi yàqu na. Tey en tant que doomu Pikine.
Dama jàpp ni waxtaanoon nañu ba yegg fii, jëloon na avance Alburax, réeroo amul ñàkk waxtaan am nañu waxtaan nag ñu wutal ko combat mu bëre. Ndax tamit soo xale la, boo gisee tey moroom yëpp a ngi bëre moom bërewul, te boobu jëlee avance yàgg na. Ñoom Alburax ay nit ñu baax lañ, nañ utal Sokh adversaire. Bu nga wutalee Anaconda baax na wala Fils de Balla bu bëre, ndax àdduna temps bi du xaar. Ba pare di wax ni gars yi nañuy bëre seen biir, temps bi du xaar.
Waaw.
Koo bañ tey suba mën na la raw. Lamb koo bañ tey suba mën na la raw. Anaconda kan moo ko daan? Boy Sey 2. Tey bëri waa na si kaw ñoo xam ne ay moroom yu ko doon bañ ba Boy Sey 2 jël ko. Xam nga am na ñu ko doon bañ Boy Sey 2 jël ko, bëre ak moom daan ko.
Bilaay.
Tey ñooñu doon ko bañ ba Boy Sey 2 jël ko, ñooñu noonu bëgg nañ bëre ak Anaconda, Anaconda du bëre ak ñoom.
Dëgg la.
Moo tax lamb bu bañ kenn, bul xeeb kenn. Prince a ngi nii, am na ñu ko doon bañ, Prince dépassé na leen.
Dëgg la.
Waaw.
Lamb la rek, ku
Waaw.
Lamb la rek.
la seeti mu jaral la, jëlal nga bëre. Ndax tey da ngay liggéey la. Tey am bu leex bul jël diw, am du la may 100 francs. Kon tey buñ la fayee si nit lu la jaral bëreel nga jël nga liggéey. Temps bi du xaar, time is money. Waaw, xar dafa seer te dañuy dem tabaski.
Ah, te parce que ñëw maa la ko wax de.
Amaguma xar, mbaay amagul xar, Fallou amagul xar.
Waaw.
Waaw, murin moom xuuru xar la soxla.
Non, moom da ngay am xar. Am na solo. Non, yow moom da ngay am xar ndax ku ne xam na sa digganteeg Mansour Ba borom jàmbaar. Balaa ngay dem Casamance dina am nu mu def ak yow.
Waaw, Mansour Ba moom moo tax may dem Casamance.
Ndeysaan.
Ndax tey nit nu mu la def, nu mu la naka nit nu mu la defa tax.
Boo xamul noo koy def nam la defa tax. Dëgg la.
Mansour Ba nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan la.
Ndeysaan.
Weer koor gi paase damaa toog mu jékki-jékki woo assurance.
Ndeysaan.
Assurance na ma wuyul Mansour, ma wuyu, mu ne ma maa la yónnee suukar koor. Loolu nit ku baax nga man. Sekkuma ak moom dara, defalu ma ko teraanga, defalu ma ko dara, amul lu ma ko liggéeyal.
Ndeysaan.
Mais loolu geste yi baax la quoi.
Ndeysaan.
Xam nga tey Sénégal am na ñoom dañuy xool yow, ñu xam ne yow war nañu jàppale, lu ñu la jàppale, dañuy dem xool ñoo xam ne ñoom ñoo la, ñoo xam ne ñoom ñoo tolloo, yëgat di leen may.
Ndeysaan.
Loolu mu xaw a garaaw quoi. Mais maa ngi nuyu Mansour Ba bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam.
Ndeysaan.
Du nuyu tamit Ibrahima Diop, borom Kayor production, Kajoor production, Kajoor immobilier. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ibrahima Diop, di ko jox wàcc waayam, di ko wax ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Du nuyu Jasmine Black. Yow ni di la wax ni la waa Jasmine Black ndox ma la warga de, Jasmine Black kooku sama jigéen la, doomu nday Pape, waaw, doomu nday Pape Sarr.
Jasmine Balak warga bu neex bi. Ah, du warga.
Di wax ni
Man de li ngeen naan Jasmine yëpp warga laa ko tegoon.
du warga nag, déglul, am na warga bu turu Jasmine, mais kii mooy Jasmine, nekkul boobu, bi mooy ji mooy Jasmine Black.
Warga Jasmine. Waaw. Ah.
Di wax ni na gars yi dem abonné tamit si site bi.
Jasmine Balak nit la.
Waaw, na gars yi di abonné foofu.
Na laa def ba xam Jasmine Balak.
Incha Allah di nga xam. Le 30, le 30 mai, le 30 mai, hommage à Pape Bouba Diop.
Mais ci sa loxo laa bëgg mu jaar de. Incha allah.
Bu ñu demee Tëngéej di nga xam Jasmine, borom France ak lu ko wër, borom Paris, ni ku baax, ni ku ñàkk ñaan.
Incha allah. Loolu suñu bés la.
Di wax ni la 30 ñu ngi ciy invité sénégalais yëpp. Di wax ni moom xam naa maag Serigne ñooy ànd, sama doomu nday, sama xarit Serigne.
Ndeysaan. Kenn du moom ndeysaan, danga ko bëgg.
Tey lu ma gën a am mbetteel dafa suur añ, ma am lu ma mett tey. Serigne bu demee ba suur añ ceebu ginaar, tey am naa lu ma mett sama àdduna.
Ah. Ndeysaan.
Dama ma juddoo ba toll lu ma toll, nekk si atelier ba toll lu ma toll, c'est la première fois si histoire u ceeb ma gis Serigne mun a suur na.
Nga gis. Macha allah.
Te am naa lu ma mett si àdduna.
Am na solo. Kontaan nañ ci yow am.
Kontaan naa si yow tamit. Du nuyu Serigne borom jàppoo sàmm, waaw, di ko bëggee bu baax a baax.
Am na solo. Macha allah.
Waaw, du nuyu tamit abu addu addu mooy jaay parfum yi.
Abdou. Abdou borom
Lebal na ma parfum, fayeegu ma ko nag, damay xaar ba sa waay libéré ma ba mu pare. Su ma ko libéré ma doo ko fay parfum bi.
Mais am oto dina fees wala place yay jeex?
Waa ren nag gëm naa ne nag dinañ calculer oto yi ba ñaari place lay def,
Daaw dégg naa fa la ko jàpp, oto du fees, place yay jeex, di jël ñëw rek.
mais ren dinañ calculer oto yi ba am.
Ah, ren moom na oto bi fees.
Non, ren moom gëm naa ne oto moom dinañ calculer place yeeg yëpp. Waaw, dinañ calculer yëpp.
Macha allah.
Ndax léegi policiers dañuy tere surcharge, nombre la ñuy def.
Waaw. Nombre rek.
Waaw, ren nombre la ñuy def,
Di ko wax mbokk téer yëpp nañ jël luñ àttan ñawal xale yi.
nombre
Benn xale bañ a jooy.
oto day fees.
Di ko def comme ni ko sëñ Fallou defee.
Ren oto day fees, place day jeex.
Waaw.
Waaw, daaw Fall fii la daw bàyyi fi ñaw jàmbur dem Thiès.
Am na solo. Dem fan.
Ku mu yoral sa ñaw nga teel ko jël si. Lu leer laa leen wax, Thiès lay jullee, julleewul Dakar. Ku mu wax fii lay jullee, julleewul fii.
Am na solo.
Jërë ngeen jëf.
Am na solo.
Maa ngi def émission pare gu ma kii di ma jëw.
Waaw, kii bi kala Sali.
Nday Sali, maa ngi def émission pare gu ma may jëw. Sénégal moo defee nii quoi, Yàlla baax na, jërë ngeen jëf.
War laa jëw de. Moo tax jëkkër ji.